Bismillah leen ci dëkk bi. Ñëw ngeen ci seen kër, ñëw ngeen bismillah.
Ak barke yonente bi.
Ci barke yonente bi.
Ci la ñuy barkeelu.
Ci barke yonente bi la ñuy barkeelu.
Képp ku am barke itam ci barkeem nga ko am.
Képp ku am barke ak koo doon ak loo doon, ci barke yonente bi nga amee sa barke bi nga am yow.
Ñu ñaan Yàlla.
Kon ñu ñaan Yàlla.
Yal na nu Yàlla jàppale.
Yàlla nañu Yàlla boole jàppale.
Yal na nu teg ci siraatal mustaqim.
Mu teg ñu ci yoonu siratal mustaqim. Kon nañu wax amin.
Auzu billahi min bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Arrahmani rahim. Maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Amin.
Ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin.
Amin.
Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawmun, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi.
Amin. Amin.
Man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum, wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a, wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda.
Amin. Amin.
Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa mawlana ala Allahi falyatawakkalil mu'minun.
Amin. Amin.
In yamsaska Allahu bidurrin fala kashifa lahu, in yuridka bi khayrin fala radda li fadlihi, yuti bihi man yashaa'u min ibadihi wa rahim.
Amin. Amin. Amin.
Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha fi kitabin mubin.
Amin. Amin.
Inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum, ma min dabbatin illa huwa akhidhun bi nasiyatiha, inna rabbi ala siratin mustaqim.
Amin. Amin. Amin.
Wa ka'ayyin min dabbatin la tahmil Allahu yarzuquha wa iyyakum, samiul alim.
Amin.
Ma yaftahi Allahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha.
Amin.
Sa'altum man khalaqa samawati wal arda wa ma tad'una min dunillahi.
Amin.
In aradani Allahu bidurrin kashifatu durrihi.
Amin.
Wa aradani bi rahmatin hal hunna mumsikatu rahmatihi.
Amin.
Qul hasbiya Allahu alayhi falyatawakkal.
Amin.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi.
Amin. Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.
Amin.
Wa salamun wa salamun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Amin.
Promoteur bu DGPU jox fii suuf pour mu def quoi que ce soit, pour muy leer, amul kenn ku fi wax ne DGPU moo ma jox kayit bi pour ma nekk promoteur pour def développement de villa présidentielle ou quoi que ce soit. Amagul. Fu ñu toll ci procédure mooy état des lieux pour jëmbal lii. Joxaguñ fi kenn kayit pour mu def quoi que ce soit. Te DGPU dafa am décret de règle de gestion des terrains. Du noonu la ñuy joxee promoteur. Ku ko xool ci Diamniadio xam ne promoteur bu ñëw di développer ci Diamniadio, balaa ngay am signé bàyyi sax dana métti ci yow, waxtuma laat fii. Donc ci côté boobu man foofu laay tënkee rek pour mu leer. Lii c'est nul et caduc. Lettre yooyu, état su defee décret d'utilité publique, day dugal na procédure expropriation pour cause d'utilité publique. Day mel ni titre yooyu existé tout. 7000 hectares yi, lii moo fi existé. Village yi nekk ci biir gox bi ak lii moo fi nekk ci 7000 hectares yi. Kenn amu ci kayit. Ñiy njëkk am kayit ci biir 7000 hectares yi, gëm naa ne dëkk yi la nar a doon sax. Moo waral état des lieux bi, parce que ne restructuration, régularisation, def naa pour joxe kayit la pour dëkk yi. Def naa ñooñu ñooy njëkk am kayit que promoteur yi ñuy wax noonu. Ngeen baal ma. Loolu dañuy kooku amul dafay leer. Xam nga objectif méthodologie, sooy def état des lieux dañ fay tànn ay ndaw, au moins ñett ndaw yii gunge équipe yi pour def état des lieux. Lépp loo leen am wane leen ko, terrain niveau këroo lépp wane leen. Ñun loolu leen bëgg, loolu leen bëgg, parce que dañoo bëgg carte gi leer ah.
Doon tontu tuuti ci état des lieux bi, parce que dafa wax léegi tout à l'heure que c'est un agent de l'État et que moom Il a beaucoup plus confiance à l'état des lieux fait par la mairie que ñun bi ñu def. Li ma doon leeral rek mooy ñun ay géomètres assermentés lañu. Donc on a prêté serment devant le tribunal. Et comme ça wax léegi ne woon nga ñeneen ñoo koy jëriñoo, ñun amuñu intérêt def ay levée d'état des lieux, changer plan bi pour que ñeneen dem jëriñu ci. Donc li ma leen wax rek mooy c'est un géomètre expert agréé moom la ñuy choisir pour def état des lieux. Donc on le fera en toute dignité et en toute sincérité. Amuñu benn intérêt de lever di dem changer plan yi. Merci.
Nit ñi xam nañ projet état. Nit ñi xam nañ projet état. État des lieux tamit nit ñi xam nañu.
Nañu déglu waay.
Parce que kuy defar projet di nga def état des lieux pour nga xam li nga fekk foofu lan la. Loolu nit ñi xam nañu ko. Mais gis nga dëgg lu mu lalul rek, dëgg lu mu lalul mooy andi problème. Il faut ngeen xam ne fii tamit ay borom xel ñoo fi dëkk. Nit ñi jóge nañu ci fenn ñëw toxu si fii. Nit ñi am nañu xel. Am na lu bari nag dégg naa ñu wax ko fii. Loolu dafa ànd ak projet, kenn mënu ko bañ. Bu nekkee ne projet bi njub rek la nar, li ma dégg fii kenn mënu ko bañ ci projet. Mais nag lees waxul bi ci suuf ñun moo ñu xaw a jaaxal. Parce que man suñu déggee ñu ne benn kër du fi jóge, benn tool du fi jóge, benn extension du fi jóge, te ñu ne am nañ fi projet, man dina ma jaaxal fan la projet bi war a tegu ci biir dëkk. Sànq nag am na benn projet wu 12 kii bu paa bi wax fii sànq, anamu génn nañ ko fii sànq. Bi nga tontoo nee nga boobu c'est caduc. Bu dee c'est caduc nañ ko génne bon ci site ministère bi nga xam ne moom moo ëmb pôle, nañ ko fa génne parce que foofu ñun fa lañ koy jële. Su fekkee ne c'est caduc kon nañ ko fa génne, parce que buñ ko fa génnewul toujours day exister. Bu ñu xoolee dañ koy gis te dañuy yaakaar ne loolu ba léegi mi ngi exister. Mais comme mi ngi ci biir site bi te ñun ñuy vérifier ci biir site bi di gis, buñ ko fa gisee te nga ne yow c'est caduc, ñun daf ñuy jaaxal. Su dee c'est caduc nañ ko effacer foofu, ñu xam ne loolu bokkatul, parce que loolu dafa tomb ba dafa topp bande filao yi. Sané doon na ko wax léegi, mais plan boobu mi ngi fii ñu yore. Plan aménagement directeur bi tamit bi ànd ak ay stade ak ay logement ak lépp tamit ñu ngi koy jëlee foofu, parce que ñun mënuñu ko defar. Dañuy dugg Google, dugg ci site bi, xool, gis, jël, étudier, am nañu xel xool. Waaye wax dëgg Yàlla li ñuy gis foofu ak li ñuy wax sur le terrain nekkul benn. Su fekkee ne nag yooyu dafa caduc, nañ ko dindi si pôle bi, ñu xam ne loolu c'est caduc, mu bañati fa nekk. Ku dem ci information doo ko fa gis, mais ba léegi mi ngi existé foofu, te ku dugg Google boo tàppee di nga ko gis. Te mun naa ko génne parce que génne jël naa ko si Google, gis naa ko, ba léegi mi ngi foofu, kenn dindiwu ko. Kon suñu nee c'est caduc daf ñuy xaw a jaaxal. Beneen bi si des ñu wax restructuration ak régularisation. Mais booy restructurer day am foo koy dugal. Man de teewe naa régularisation boo xam ne man Grand Médine laa dëkkoon. Bi tali bu bees bi jàllee ñuy régulariser, dafa am fu ñu dugal pour mun ñu régulariser, parce que ci titre foncier lañ ñu régulariser, kon dina am fu ñu la dugal. Buñ la fa dugalul mënuñu la régulariser. Nañ waxante dëgg. Biñ ñuy régulariser ci Cambérène la ñu dugal, mu nekk un titre foncier boo xam ne foofu la ñu dugal pour mun ñu régulariser. Boo waxee restructuration nag ne kër du jóg, loolu tamit day tee xel. Kuy restructurer di nga génne ay mbedd, di nga teg ay infrastructure, te ci ay kër lay jaar. Nit ñi xam nañ ko. Xam nga lan lañ war a wax nit ñi muy dëgg? Dinañ def restructuration foo xam ne mbedd daf fa war a jaar, tali daf fa war a jaar, dinañ la génne jox la feneen. Nit ñi déglu bu baax, dégg li ñuy wax, ñu xam ne lii loolu la. Parce que fi mu nekk nii fii, même bu ñuy defee restructuration di fi jëlee nit, lan lay dédommager du doon dara, parce que droit de sol bi kenn du ko fay. Dañu waxante dëgg, droit de sol bi kenn duñu ko fay, te loolu moom mooy indi valeur restructuration. Boo buggee fay nit ñi seeni bâtiment, parce que bu ñu nee évaluation, lan la ñuy évaluer? Parce que loolu laa dégg, bu ñu duggee ci kër yi di xool dañuy évaluer. Lan la ñuy évaluer? Li nga peine bi nga am ci kër, peine bi nga fi def la ñuy évaluer. Mais droit de sol bi amoo ci benn droit, parce que amoo kayit bu la ko mandargaal. Dañu waxante dëgg, parce que pour ñu fay la droit de sol, il faut nga am kayit bu la mandargaal lu tax ñu fay la droit de sol bi. Te droit de sol mooy may valeur dédommagement. Kon ñun fii depuis 2016 lañ génne décret, mais décret bi ñaata la ñu waxoon lay durer? 3 ans, ah, renouvelable 6 mois deux fois, muy lan 4 ans. Depuis 2016 ba léegi, tey la lan ñu ngi ci lan 2000. Kon léegi kon xanaa décret boobu kon caduc na.
Décret 2016 kon caduc na, parce que dañ ne 3 ans la, renouvelable 6 mois deux fois, muy 4 ans depuis 2016 ba léegi. Bu fekkee nag dafa am beneen bu ñu renouveler, beneen décret bu ñu renouveler, nañ ñu ko génneel ñu xam ne am na beneen décret bu ñu renouveler. Mais décret boobu moom, wax dëgg Yàlla, bu dee 2016 bi moom caduc na, te boobu président da ko signé, ministre, premier ministre signé ko, te ñun décret boobu rek lañ gisagum, moom lañ xam. Bu fekkee da ngeen yoreen beneen décret nag bu ñu génnewaat, parce que boobu moom c'est caduc. Bu fekkee am na beneen décret bu génn nag boo xam ne tamit dafa mandargaal loolu, nañ ñu ko won. Loolu moo taxoon mënuñu am këyit, mais ñi fi jiitu woon ñu ngi leen doon régulariser, di leen jox seen délibération normale. Mais su décret génnee tere ko nag, décret boobu su caduqué, nañ xam ne décret bi dafa caduc, mënatul tere kenn defar fi këyit. Tey maire su ko neexoon mu defar fi këyit, bu dee ci 2016 boobu la basé wu, bu ko neexee tey mu defar fi këyit, parce que kenn mënu ko jàpp. Ana doyen Ibrahima bi dafa dem. Décret bi c'est en 2016, 3 ans renouvelable deux fois 6 mois, deux fois 6 mois, ça fait 4 ans, ñu ngi ci 2021. Kon boobu moom caduc na. Dañu waxante dëgg. Gis nga nag, ku wax évaluation wax dédommagement, ku wax dédommagement di nga yëkkati ay nit. Nan leen waxante dëgg rek te Yàlla tax, parce que dëgg Yàlla moo ko moom. Nit ñi ay borom xel lañ, suñ ñu waxee lu ñu mun a dégg dinañ ko xam. Mais nag wax dëgg Yàlla, ñëw fii bëgg ñu tegal ay affaires yoo xam ne wax dëgg Yàlla dafa xaw doy waar. Loolu tamit nit ñi seen xel dina teey. Mais nag liggéey moom kenn mënul bañ mu liggéey. État bu bëggee liggéey fenn da koy liggéey, mais dafa war a leer rek. Balaa ñoo commencé seen liggéey, ñu régulariser nit ñi. Nañ régulariser nit ñi, jox leen seen kayit. Bu fekkee duñ ñu fi jëlee kay, lan la ñuy ragal pour jox ñu kayit? Demuñu. Nañ ñu defar, nañ ñu régulariser, jox ñu suñuy kayit ñu téye. Bu ëllëgee bu la état di jëlee fii, mu fay la droit de sol bi. Non, parce que foofu intérêt li tax mu intéressant mooy droit de sol bi, bu la ko état fayul, yow état fayu la dara, te fi nga toog yow mooma goo ko, parce que dañ ne bu kenn defarati kayit. Léegi nag décret bi taxoon ñu ñuy defaral kayit, décret bi caduc na. Bu fekkee beneen génn nañ ñu ko andi. Bu génnul nag, nañ xam ne wax dëgg Yàlla nag ñun dañoo soxla suñuy kayit pour ëllëg bu fekkee état daf ñu fiy jëlee sax, ah, ñu mun ñu fay suñu droit de sol boobu. Yéen xam ngeen li ma leen di wax, droit de sol bu ñu ko génnee ci dédommagement dara desu fa. Ku fi tabax fii benn néeg sa kër, ñu ñëw évaluer néeg bi fay la, mais loolu foo jëm ak sa njaboot? Fi ñuy waxee nii tey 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 tey, yéen a ngi gis Hann Bel-Air, benn taax daanu na fa, rey fa juróom benn nit, blessé fa 20 personnes, parce que nit ñi amuñu fu ñu dëkk, di luyee ci ay kër, amuñu alal bu ñu luyee. Da ngay gis kër gu màgget mu war la fi day daanu sa kaw njaboot nga dëkk fa. Nit ñi ñëw ba ci fii biñ fiy dëkk, ñoom kenn soxlawu fi, kenn soxlawu fi. Man maa fi mujjee ñëw, bi ma fi ñëw pour nga dugg si dëkk bi sax problème la. Ñii def fi ay cent et quelques années nekk seen biir kër, ñii dajale seen ay déem, seen daqaar, lu nekk ñu dajale ko ñëw def ko fii tey. Lu gën a jaadu mooy dinañ leen régulariser ba pare. État nag am na fi projet, bu ñu paree nag, bu ñu leen régulariser ba pare, état dina def li mu bëgg a def. État ku mu jaar sa kër ëllëg fekk ñu régulariser la, mais dinañ la fay sa droit de sol nga am loo demee. Mais vraiment dédommagement rek, ay kii, ay nu mu tuddati, ay peine. Wax dëgg Yàlla loolu moom, wax dëgg Yàlla moom dalul xel, wax dëgg.